Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Man la Serigne Moustapha Ngom di porte-parole AIS. Ñu bokk daje fii ak membre AIS yi nekk sunu ginnaaw yi ngeen jàkkaarlool yépp. Ñoo ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa adduna bi yépp, di siyaare sunu kilifa diine yi. Kenn ku nekk ñoo ngi lay fekk fa nga nekk, di la ziyaar, di feddi la waat sunu taalibe ak sunu cofeel ak sunu njureel ci seen diggante ak yéen. Di wax rek ci turu waa AIS yépp li nga xamee ni moom ngeen fi dégg ci jamono yi mu xew ci président Serigne Mame Cheikh Mbacké, démission bi nga xamee ni def na ko te mbooleem ñi nekk ci AIS yëpp yëguñu ko. Loolu ñun ñi bokk ci waa AIS yëpp gantul nañ ko loolu, ni ko loolu nanguwuñ ko. Incha Allahu taala, président bi nga démissionné, kenn si ñun nangoogul, nanguwul loolu te parewuñu pour nangu ko. Bi si des dañ nekk contexte boo xamee ni laajul lii. Incha Allahu taala, bu nu amee daañu préparer assemblée générale. Su boobaa danañu waxtaanaat sunu biir. Lu assemblée bi jël rek, ñu xam ni loolu la assemblée bi d'accord. Incha Allahu taala, mi ngi sunu kanam te mi ngi ñëw. Kon daal na Sénégal yi yëpp yëg, sunu këru diine yi ñëpp ñoo ngi leen di wax ni leen Maam Cheikh Mbacke, président l'AIS, démission bi mu defoon, ñun waa AIS nanguluñ ko te parewuñu pour nangul ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.